Xam ne jëmmi al iradatu sadiqa, jëmmi al muridiya, nga xam ne tariqatu suufiya la, assasa Cheikhul Xadim ala al imaani wal islaami wal ihsaan. Nga xam ne yoonu tasawuf la woo xam ne yoon wu sell la, yoon woo xam ne yoonu jub la. Sëriñ bi ci boppam moo ko sos, teg ko ci ay principe, te mooy imaan, islaam, ihsaan, teg ko ci ay kenu yu ko tënk, muy liggéey ak jaamu Yàlla ak xam-xam ak teggin yun gërëm. Muy yoon woo xam ne ba'idatun anil ifraat wa tafrit, dafa sori ëppal waaye dafa sori yeesal. Kon du nii laa ko déggee, du yoonu it nii laa ko yëgee. Day mel ni kon nii la ko sëñ bi waxe, wala nii la ko sëñ bi bëggee, wala nii la ko sëñ bi bindee. Muy loo xam ne it cosaan li ko lal ci principe yi ma wax ne moom la ko sëñ bi tënk, te mooy diine, iman, islam, ihsan. Mel na ni mas nañ koo laaj, wala gouverneur général mas na koo laaj ay laaj yu bari, bokk na ca sa yoon wi ci loo ko fondé, ci loo ko teg.
Murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne murit dëgg laa te doo ab murit. Sëriñ Moussa Ka it wax ne amaana ku ñu naan muridun saadiqun te fekk kooka Hiya asaasu taa. Dañuy wax ne fondement bi téye ak topp mooy cofeel. Fal hubbu xayru maa li shaxsin uhibba. Xafwal qalbi wal badan. Te yonente bi mooy wasiila, waaye dana ko awma genn bëgg, awma genn jublu lu may roy la, di la roy ci sama xol, waaye di la roy ci fuglu la ci suma jëmm, ci lépp looy jëf ma di ko jëf, lépp looy nekk ma di ca nekk. Cofeel googu nag jiitu ci melokaanu ab sëriñ ci taalibe bi nga xam ne murit bi moo ci jëkk. Bëgg day ubbiku li nga xam ne bu doomu aadama bi xëcc na ak cofeel, ñi xam bëgg dara xam ne li ñuy wax ne loo bëgg mu xëcc la. Cheikh Mamadou Moustapha al Karim daf noo jàngal loolu ne ko Sëriñ Moustapha dafa wax ne ak murit daal yemul rek ci murit laa, mais am na rapport yu koy dëggal. Fa laysat al iradatu bi mujarradati al kalaami fa xasib, bal maaha qaraa'inu tadullu ala sihhatiha, ala wa hiya as-sidqu fi al mahabba wal xidma. Sëñ Moussa nee na ak murit bu murit laa nekk, murit laa, dafa am ay rapport yu koy dëggal. Ba ci jëkk mooy dëggal ci bëgg sëñ bi ak liggéey ak jëf lañ lay digal, bàyyi lañ lay tere. Sëñ bi ne kon bi jëkk ci melaw murit mooy bëgg. Dañuy wax ne loo bëgg mu moom la. Bu fekkee ne bëgg gi wér na ci yow, daf lay wommat ci lañ cay teg lépp nga mën ko caa jëfe. Ñaareel ba mooy imtisaalu amri ay suwarat, mooy foo déggee ndigal jóg. Ndigal mooy lan? Mooy rapport bi boole taalibe bi ak sëñ bi. Sëñ Bay Jaxate radiyallaahu taala nee na lu dul ndigal amut njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppul ndigal. Boo bëggatee ci sab sëriñ ay njariñ. Kon ndeke sëriñ bi li lay booleeg moom mooy ndigal. Ñu ne nag xay su warat fu ndigal li wàcce, nga xam ne ndigal nga xam ne ndigal amul science, waaye lan ndigal lay doon? Sëñ Tuubaa dane fa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amr tasil li rabbi. Sëriñ bi nga xam ne lay sëriñ mat sëriñ, te sëriñ mat sëriñ mooy ban? Fa cheikhu laa yuxaalifu mushafaa fa man naxa amrun min rabbin tafaa. Sëñ Tuubaa nee na jëmmi ab sëriñ daal mooy ku juyoo wut ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne li yonent bi indi ca la nekk, mooy sunnatul gharra. Bu boobaa nag bu la digalee, ida arada al muridu al intifaa ya'taqidu bi anna cheikhahu waasitatun baynahu wa bayna rabbi. Murid bi ngir Faaw mu fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boroomam, du ko digal lu mooy lu ko Yàlla digal, waaye du ko tere lu mooy lu ko Yàlla tere. Mu ne bu boobaa nag bu la digalee na nga daal di jóg fam tasilil amru. Lan la la jëf li ndigal googee di jariñ? Mooy tasil li rabbi, mooy day tax nga mën a egg ci Yàlla borom bi. Te sëriñ bii di yare taalibe bi yegg rek mooy bëggam. Kon ndigal mooy tax ab taalibe mën a yegg. Ñu ne kon booy dégg booy jëfe ndigal loolu fan lay tàmbalee? Ñu ne min aadaabil murid suratul ijaaba ba'da sam'i da'wati cheikh. Bokk na ci lii tax murid boobu mën a jariñu, mën a jëfe ndigal li, mooy bu déggee ndigalul sëñ bi dal di jóg. Buy dem nan lay def? Boole ci rafet njort ak sawar ci lam koy jëfal. Waaye du ne rek naa ko def te génn ci. Dafa am noo xam ne na la nit kiy jëfee ndigal loolu. Nim lay digale nag ngay def noonu it fay suma nahaaka bu la teree noonu ngay bàyyi. Moo tax sëñ bi ne ngir murit bi ñu mën a nangu jëfam, warta jëf dara te amul ndigal. Laa tafalu shay'an bi ghayri al idn fal idnu shartun fi qabuli shay. Ba ca topp nag te gën a doy waar mooy tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma qad rawaw, mooy bàyyi diingat walaw bi baatinin lañ lay wax. Ndax da ngay génn ci réseaux sociaux yi ne anduma ci li sëñ bi wax, wala ndax boo taxawee ne sëriñ si li ñuy wax du noonu, wala sëñ bi nee na déedéet, walaw bi baatinin. Boo nekkoon sa néeg yow dong, kenn nekku fa, nga wéet di xalam, yaa ngi am sikk. Sikk googu ngay am nag mi ngi yàq. Moo tax soxna Fat Ja taawu Cheikhul Khadim bi nga xam ne sëñ Tuubaa ko seereel ne murid la, ndax benn naar moo ne ko gis naa soxna Fatima, mu ne ko innaha muridatun sadiqa. Soxna Fat Ja nee na ab sëriñ ab seetu la, ab seetu nag kenn du xees mu lay ñuulal, kenn du ñuul mu lay xeesal. Kon boo taxawee ci seetu bi gis ne am na changement, dañuy wax ne demal nga defaru ji, yaa ngi yàqu. Al ixtiraat mooy gaaral. Juróom benn la yoo xam ne day yàq ak murid. Muy sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee, murid laa waaye sëñ beeg cëpputu, di yàq ak murid. Bu sëñ bi noppee nga ne wax la war a def, ndax sëriñ gémmiñ wax lay jariñ. Sëñ bi wax nga ne sëñ bi moom amu ci conseil waaye daa waroon noppi. Lépp ak sëñ bi yem, ndax moo def loo diw, murid laa waaye lu ma arrangé sëñ bi daal di cëppatu, te day yàq ak murid. Moo tax da ngay gis ko ànga bala ngay xam aw fit. Moo tax yoon wi du yoonu nii laa ko yëge ak ni ma koy dundee ak ni ma ko sentiré, ni ko sëñ bi waxee mooy yoon wi, ni ko sëñ bi santaane. Te sëñ bi mooy principal bi, maanaam mooy ki nga xam ne li xew mooma, ki ngay topp ngërëmul sëñ bi ngay wut ci moom. Sëñ bee ne nag yoon wi moo ci tax a jariñ. Moo tax mu ne kon da ngay bàyyi diingat walaw bi baatinin la wax. Kon taalibe bi bokk na ci liy tax murit ak murit sadiq nga mën a takkoo garaat booba, mooy nga bàyyi diingat sëriñ bi. Wa maahu salabul ixtiyaar li zannihi bila inkaar, bàyyee ko sa tànn. Lu tax nga di ko bàyyee sa tànn? Sëñ Tuubaa nee na aw yiw newul ci yow li nga tànn, waaye aw yiw mi ngi ci liñ la tànnal. Kon bàyyee gi sa bopp moo tax mu ne wa kun lada cheikh kal mayit, na nga mel ci kanam sëb sëriñ ni aji ku faatu na muy nekk ci kanam ka koy sang. Defe naa wëlbatee ma nii ak nii nga may wëlbatee, aji néew bi du ko wax ci kanam sëriñ bi. Kon da nga koy bàyyee sa tànn, mu di la tànnal. Te loolu boo xoolee mag ña nga xam ne dañoo ñëwoon ci Sëriñ Tuuba ànd ak moom te am ba garaatu murid sadiq, lu néew la nag, ndax defe naa ñi sëñ bi bind jëmee ci ñoom tudd leen na baatu murid sadiq. Nit mën na ne diw murid sadiq la wala murid sadiq la, waaye sëñ bi bind ko moom wala mu wax ko lu néew la. Am na kilifa gu mag radiyallahu ta'ala, sëñ Mbàkke Buso mu baax ma, sëñ bi di ko bindu ab lettre jëmee ko ci kilifa. Sëñ Mbàkke Buso bind ne ila muridin sadiqin, sëñ bi ne ko yaa ko seere. Sëñ Mbàkke nee na ma far ko, sëñ bi waxuma dara ba léegi. Te bi ma nee ila muridin sadiqin, nee na ma yaa ko seere, ba ma ko faree it waxuma dara. Kon baat la boo xam ne ngir sëñ bi utiliser ko, jëfandikoo ci lu néew la. Defe naa sëñ Massamba Diop Sam mii ñu féetalee guddi gi, baat boobu moom dégg na ko sëñ Tuubaa. Defe naa ba muy yónni sëñ Mor Roqee Buso Ndar, Ngir téere bu mu ko doon wutloo dana ko na nga jaar ca Masamba Diop Sam al muridu sadiq mu jox la njëkki. Dafa ne loolu am naa ci mbind mi sax mi ngi nii. Nga xam ne kon loolu moom lu wér la, nga xam ne sëñ bi seereel na ko baatu murid sadiq la. Boo demee ca maam Cerno borom Daaru da nga fekk sëñ bind ila muridu sadiq. Am na ñoo xam ne baat boobu ndax murid sadiq day lu jafe, dafa am lu koy wommat, am lu koy tënk, lu tax nit ki man ko nekk du lu ñuy wax ni ci kese rek. Lu tax nag mag ñooñu doon ko dund mooy faw ngir nga egg ci dayob murid sadiq, ndax fa kullu man jamaa haasi sifaat la wax min al muridina fa yudriku siqaat. Kon fa kullu man jamaa haasi sifaat mooy cofeel bu wér. Waxuñu nga jël benn bàyyi ñaar, bëgg naa sëñ bi waaye imsaalu amri ci war rek bu ndigal jëfee ñëwee nga moy ko. Bëgg naa sëñ bi dinaa jëfe ndigal waaye damay diingat, loolu it du tax nga dajale sifaatu sadiqal murid. Bëgg naa sëñ bi danaa jëfe ndigalam du ma diingat waaye nag lu ma bëgg a def laay def te it damay dox sama doxiin, loolu it du tax mu mat. Kon da ngay bëgg cofeel gi wér, nga boole kook nekk kuy jëfe ndigal, boole kook bàyyi diingat ak bàyyee sa tànn. Bu boobaa day amaat yeneen ñett yu lay jural, mooy dalay womatal li ñuy tuddee nga am cofeel gu wóor, am kattanu xidma muy liggéeyal sëriñ bi, boole kook mën a joxe addiya. Loolu mooy indi tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw addiyaat li abdin muridin. Kon li jiitu mooy faaw nga nekk jaamu Yàlla, moo tax laltaay jële nekkoon aji gëm bi jëfe diineem te di ko rafetal. Ndax kon murid mooy ki nga xam ne danaan caw ca yoonu boole jaamu Yàlla moo koy may mu nekk murid saadix, waaye boole ko mën a jëf. Xidma mooy jën jëf, mooy jëf yoo xam ne ki koy liggéey, ki koy jëf séentu ci payug adduna, pay gu teew. Xidma mooy al ibada ak jaamu Yàlla, moo tax ñu ne bii bidaayam mooy nihaaya bii, nihaaya bii mooy bidaaya bii. Mooy tey jii la gaañu baax ja doon jëf, nga xam ne dañu koy jëf waaye séentuwuñ ci pay gu teew. La lay yóbbu ci nga mën koo def mooy faaw nga nekk jaamu Yàlla bu sax. Moo tax sëñ Mbàkke bu ne sëñ Tuubaa wal xaws wal miqyaas rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ bi defar na suñuy xol ba xol yi nangu jag, waaye mu tàggat suñuy jëmm ba nekk ñu nëtëx, nekk ñu sell, ñu mën a mat ca doxin woowu. Te ci loolu la leen sëñ Tuubaa doon tàggat, muy jëm gi ci Yàlla. Ndax nit ki dafa am murit bi ngir mu mën a doon murit dëgg dafa am ay aada daaxiliya noonu yoo xam ne dafa ne ci biiram, bakkan, bànneex, adduna, seytaan. Loolu nag ku bëgg a jëm ci boroomam faaw nga am sëriñ bu lay wommat ba tàggal la ci. Man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Ki bëgg a egg ci Yàlla faaw mu jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaam, waaye faaw mu wasiila. Wa man yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Ki bëgg a jëm ci Yàlla balaa jóg na wut sëriñ bu koy wommat ngir mën koo tàggat. Mu ne kee ba lay wommat yaquduhu bil ilmi wal ibada, daf lay wommat ci xam-xam waaye di la wommat ci jaamu Yàlla, di la tàggat ci kama yurabbi bi tarki aada. Moom mën nga koo xam ne sëñ Mourtala jàngalekat yi, waaye damay wax ne bi tarki aada moom ngeen mu gàtt rek mën nga ne lu juyoo ak diine, ndax am na aada yoo xam ne diine daf ko jël tabbal ko ci biiram, aada yu rafet. Waaye bu dee aada nangam da nga naan rek lu juyoo ak diine, lu juyoo ak diine moom doon ko ne aada la ak lu dul aada, lislaam du ko nangu. Kon bi tarki aada mooy lu juyoo ak diine. Ñett yooyu boo koy wommate mooy tax ak yéegam ci aw jëf ak jaarin doxiinam mën a mat. Moo tax mu ne yaa ayyuhal murid kun mutabia sunnata xayral xalq la tabia. Kon man talabal wusulil jali faaw nga jaar ci sunna. Mu ne yow murid bi na nga taqoo sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax waajibaat yi war murid bi da caa bokk loola, am yóbbal bu lay wéetalal Yàlla, ndax du ab mouvement wala association boo xam ne naan kuréel la bu taxaw fee rek xamuñu fu mu jëm. Wax naa ko léegi, al muridun humul muslimun humul muminuun al muhsinun allasina salaku sabila al huda wa tuqa. Ñooy ay jub yi tege ci yoonu mat ak yoonu baax ak yoonu sell ak yoonu dëggal. Moo tax bi sëñ bi wax ngir murid bi xam yan warteef la war a lamboo ngir mën a dajale yi ñuy wax, mu ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadahu min at-tawxid.
Li jëkk ci murid bi mooy mu xam am xam-xamu tawxiid, lu koy won Yàlla, lu koy tax mu xam Yàlla. Kon ki lay bindal lii soreloo na la ak lépp lu wuute ak boole Yàlla ak dara. Mu ne nag bu boobaa, ginnaaw bi nga xamee loolu ba noppi, ginnaaw ba nag wa ba'd ma yu sax, lépp luy saxal, luy dëgëral sa faratay jëm. Mu ne war na ci murid bi mu xam sarti julliyam, koor, natt asakaam, aj makkaam, yii yépp dafa war ci murid bi, ci ay waajibaatam la bokk. Ndax Sëñ Tuubaa da ko wax rek bàyyi de, dana nag warlul naa leen bi ma leen ko sante ba noppi téere yu ci jëm. Nga xam ne boo naan fu ma koy jànge ji, déedéet. Tasawudu sixaar, tasawudu subaan, mu layin, mu nawwir, jawharu nafis, masalikul jinaan. Bu dee ci tasawuf, bu dee ci tawxiid, bu dee ci fiq fi ci Sëñ Tuubaa bind, kenn xamul lu mu toll. Te dafa wax ne murid bi nag koo war ci moom mu xam. Li may wax gaa ñi ma ne léeg-léeg nga gis koy jàngale faratay julli wala faratay sangu farata, coono ba mu cay daj, fekk na bi ngay nekk gone lañ la koy jàngal mu yomb. Faratay julli ñu ne ah, mu tënkal la furuduha tu'addu 15 allazi anfuyidul fiqi daka awwaluha niyatuna wa saani takbiratu ihrami xus bayaani. Da nga koy jàng sax lay jaaxal. Nga xam ne bu la boo daboon, bu leen daboon léegi rek laaj la faratay nangam, ni nga koy gaaw a waxe. Warlu gi ko sëñ bi warlu, taalif ko ci yombal tax loolu am. Kon murid bi dafa bokk ci ay kéem mu xam faratay jëmmam. Kon ndax léegi dana jël xam leneen lu yaatu te du xam li aju ci moom. Loolu sëñ bi dafa wax ne bokk na ci it mu ne bu fekkee ne murid bi dafa tàmbali ci tawxiid, waaye sóobu nag yoonu ahlu sunna. Ahlu sunna wal jamaa mooy ñan? Ahlu sunna mooy ñi topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, am aqida bu dëgër. Wal jamaa bi lu ko indi woon mooy ñàkk a juyante ci seen biir, duñ takk fiir kenn ñoom seen bopp. Moo tax boo déggee ku ne ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, waaye di dajji ñooñ sunna ak nangam, kon ñoom bokk na ci charti ahlu sunna wal jamaa du ñu takfiir. Defe naa kon du meloo. Léegi nag boo ko defee lu mu boo sóoboo ci yoon wooyu, lu mu lay jural? Najaa min fitna. Muntahijan mazhaba ahlu sunna maa al jamaati najaa min fitna. Kon sóobu gën ci sóobu moo lay wommat ba tax nga mën a mucc ci lépp loo xam ne sunna fitna la. Kon ndekki bokk na ci murit bi mooy doonee murit laay, waaye war na ci yow nga xam sa faratay jëm. Kon kat bokk mi war naa dégg ne internet bi jàngale gi yomb na. Tey yaa ngi xam, damay wax ne léegi la nga gis ko xam ne li mu dajale ci ay numéro téléphone ci boppam mat na xasida. Te fi ne boo ko laajee danaa noonu numéro moom man boo may wax rek ma mokkal sama mémoire. Te xoolal 70 nangam, 60 nangam, nangam nangam ni mu guddee, saana ilaahi ko gën a gàtt. Nga gis koo xam ne li muy enregistré ci bopp bi lépp loo ko laaj mu laaj ko, mais yitte jëm jox loola du ko jox diine ngir mën koo xam. Te Sëñ Tuubaa ne daa war ci ab murid nga mën a xëy suba ba ngoon, kon doo tëgtaloo ci sa diine loo cay xam baa mu mën laa jariñ. Mu ne kon war na ci melo woowu murid bi ci boppam xam ay faratey jëmmam, da caa bokk ci sart yu koy dimbale. Ñu ne bokk na ci it nag ci melo yi nga xam ne murid bi war na ne melowoo ci aw doxiinam, mooy ñetteelu tomb wa, te moo di hadiya. Hadiya lu koy tax a mën a am mooy fàggu lu lew, ndax hadiya kat du ne loo dajale indi, delluwaatal ca njëlbeelu sëñ bi. Defe naa Ibrahima Koddu Jóob la, ba mu bëggee jébbalu ci sëñ Tuuba, lu ko sëñ bi waxoon, te fekk am na ay alal yu mu amoon yu bàyyi ko ca xareb Samba Sadio ba, lu ko sëñ bi waxoon, da nga koy delloo ba noppi, boo ñëwee ma door laa nangul sëñ njébbal. Lu tax mu boole woon ñu murid bi nu ngoo liggéey ngir mën a matal, mooy mën a joxe sartu addiya dafa bokk ci melay murid sadiq. Comme ni xidma, liggéey, nu ngoo jëf te Yàlla tax, ni mu bokk sart yi, joxe addiya noonu la ci bokk. Addiya nag ngir nga mën koo am, faw nga fàggu lu dagal, mooy kasbul xalaal yi. Moo tax mag ñi dàqoon a liggéey, di toj àll yi, nu ngoo sonn, nekk murit di jaamu Yàlla. Cheikh Massamba Diop Sam mii ñu jox bis bi, lu mu daan wax, danaa fexe ba sëñ Mbakke Buso du ma gën a nooy yoonu jàkka, Cheikh Ibrahima Fall du ma ëpp addiya. Loolu mooy melaw murit, boole shariatu wal xaqiqa, di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, te lu mu am joxe, mën a joxe addiye ba sëñ Tuubaa yegg ci wax ne Massamba Diop Sam ak lantinoor la du téyeeg diw, waaye may daam saan laa boo xam du ma senn, du ma tuuru diw, danaa ko téyel ba yomal xiyaam fa diw jafee ma jox ko. Kon defe naa mën a joxe addiye moo ko mayoon melokaanu xam ab murit. Bokk na ci sarti murit mooy joxe addiye. Addiye na ngir nga mën koo joxe, faaw nga wut dara. Borom daaru lu ma daana wax ne ku dul liggéey du am dara, koo wut dara du toog, ku toogu du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla dem àjjana.
Kon faw nga nangoo faggu. Moo tax mag ñi daan toj àll yi, nangoo liggéey, boole koog jaamu Yàlla ba mën a am melokaanu matoo. Te lu ci nit am ab cër lu mu rëy rëy, yaa ngi jàpp ne amagoo ab cër. Moom jëmmi sëñ bi ci boppam, noonu mu leen mag ñi defaroo leen, ni mu leen defare woon bañ mat, yor melokaan wu gën a mat, gën a sell. Bokk na ci melokaanu murit it mooy ab murit du gaaw a mer te du mere ab sëriñam. Murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alak ab murit. Mereel say ayib, gërëm sab sëriñ te daw nemmatam ba am say murit. Lu tax murit du mer? Mer bokk na ci li yàqal doomu aadama. Yonent bi alayhi salaam am na ku ñëw na ko: "Digal ma ci diine nu may def." Mu ne ko: "Laa tax dëgg loo may laabiire." Mu ne ko: "Bul mer." Kon mooy la muy yàq. Moo tax murit du gedd, murit du mer. Bu defaroo nag, ab xolam jag, dafay nekk nit ku nooy, waaye nag nekk nit ku dëgër. Dañ naan: "Laa takun ratban fa tunzara wala yaabisan fa tuksara." Nit ki du nooy bañ mën koo nal. Fi ne am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne diw dafa am fulla, fekk dafa iñaan. Diw dafa woyof, fekk daa waye. Xam nga ñaar yu jafe xam la, ku am fulla ak ku iñaan. Ku iñaan léegi-léeg doo ko xàmmee. Non, man du ma sukkal kenn nag, du ma jox kenn dara, non man moom kenn dérangé wu ma. Koo koy gis looy am doo di ko dégager, doo ko bëgg a dina bari na ku naan non man yooyu intéressé wu ma, iñaan la. Léegi nag gis koo xam ne non sa waaye nag foo dem gis ko fa ku baax la nii, daa waaye. Kon laa takun ratban fa tunzara wala yaabisan fa tuksara. Bul nooy ban mën laa lem nag di la baxañ, waaye nag bul ne kenn nit bañ mën laa damm. Kon da ngay digg doomu, loola mooy ak lewet. Nga xam ne gis nga ni ko Sëñ Tuubaa indee ci yoon wi, bari xam-xam, mën a raam, mën a fàtte sa bopp. Xoolal tey noonu mag ñi doon dunde ci kanam Sëriñ Tuubaa. Melokaan bokk na ci melokaanu murit mooy ñu dund ruhama baynahum, murit sadix. Ibnu Abbas ba muy wax dane: Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaa ala alkufaari ruhama baynahum, mu ne yadduhum saalihihim li taalihihim wa yadduhum taalihihim li saalihihim. La tax ñu mënoon loolu mooy ku baax, ku gis ku baax nangul ko lam am. Fi ne tey boo gëstoo histoire yoon, dañ naan la sëñ Massamba Diop Sam digganteem ak Maam Thierno, Cheikh Issa Diène digganteem ak sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Mandoumbe Xabban nangam. Loolu dañ doon dund ruhama baynahum, mooy bëggante waaye yéenante jàmm. Moo tax mag ñi nawante woon, nawante gin amoon moo tax ñu bëggante. Noonu nag dañoo ñeente, ñeente li muy jur mooy iñaanante. Te bokk na ci melokaanu kon murit bi mooy mu fexe ba bëggal mbokkam lim bëggal boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa di nu tere xëccoo: wala tanaaza'u wala tabaaxadu wa fi lazi yunmil huda taahadu wala tanaaza'u fa inna dunya taalibaha laysa yarumu sa'ya. Kon bokk na ci melokaan woowu taalib bi war am, murit bi war am, mooy mu am dëggu biir, dëggu. Dëggu lu jafe ngi noonu. Dëggu li foo léegi mu ëpp, mais dëggu dafa bokk ci melaw murit sadiq. Mag ñu dëggu googu ak dogu gi moo leen mayoon fu ñu mas a woo sëñ bi mu ñëw. Cheikh Massamba Diop Sam lu mu daan wax: ab mool du ma ko nawee tubóoy ju tooy, dugg ci géej gi rek xuus sa tubóoy tooy. Nee na déedéet, génn, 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 génn rek. Mooy li Cheikh Issa Diène doon wax: caam du ma ko nawee tëgg, da ngay dugg ci mbaar mi def ëllëer bu Issa mënut ma gëm la, waaye caam laa sant képp du ma la ci naw. Waaye Cheikh Moussa Diop Sam it loolu daan wax, nee na moom xuus ci géej rek sa tubóoy tooy du ma la ci naw, faaw nga génnew jën. Daana wax it ne murit day ziyaara, bokk na ci charte yi. Lu tax te muy ziyaare day yóbbu addiye? Daan na siyaare bu andi yóbbu addiye nag day mel ni ku dem ca gi te teen ba te yoroo goj, yoroo bàq. Loolu Cheikh Massamba Diop daan wax. Ñëw rek màggal gi xumb na, gis naa sëñ bi siyaare naa ko, yii loolu amatul ren moom màggal gi xam naa li mu gëj a ama tax, mais ren toj na. Mais siyaare woo fenn, joxe woo fenn addiye. Cheikh Massamba Diop Sam ne dem nga ca teen ba mais indi woo goj, indi woo bàq. Kon nag bokk na ci melow murit bi mooy yóbbaale. Ñu ne boo mënta joxe addiye, jar na nga toog te la nga am nga yónnee ko. Kon charte bi du dem rek rumbaloo màggal ga xumb na, mais charte bi mooy participer ci joxe addiye yooyu. Dafa bokk ci liy dimbale ab murit melokaanu boobu. Ñu ne kon melokaanu murit yooyu muy doxee bokk na ci bu ne la dëggal, woyof, ay melo la yoo xam ne mag ñi doon dund ci kanam sëriñ bi noonu lañ meloon. Looloo taxoon nag fu mbir mas a dëgëree, buñ tàllalee seen loxo loola sotti ci seen diggante ak sëriñ bi. Dañ daan, mag ñi sax est-ce que ñeme woon nañ toog jàng leen lu yàgg li? Lu koy waral mooy jege gi leen sëriñ bi jege ak barke gi nii sax. Sëñ Tuubaa moo waxoon kenn ci mag ñi ne ko barke ñett la.
Bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc des na la dab duma la nungu. Bi nga àbb borom soxlaa nga ñàkk, bi nga liggéey yàgg moom bàjjan. Fi ne mag ñi toppoon ci keppaaru Sëñ Tuubaa ba dégg jërëjëf Sëriñ Tuubaa, amul bis bu ñuy ñëw naan dañuy relever seex geeg ndax kii ànd na ci kii àndu ci lu ñuy changé la te kenn mënu ci dara. Bu doon lu ñuy soppi moom am na ñu ñàkk nañ seen wàll. Ñoom dañ naan kii moom plus nii ñuy def di croix nit ñi ci kii bi, da ngay dégg ñu ne seex diw moom plus croix la, waaye kenn mënu ci dara. Ah, mooy barke bi nga ñàkk, bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey, bi nga liggéey yàgg moom ba àjjana. Bokk na ci waxuma dëggu waaye nga ne ci dëgg. Sëñ Tuubaa ne na dëgg alxaq xaqun wala yanqalibu albaatilu walbaatilu baatilun wala yanqalibu alxaq. Afa man kaana ala alxaqi wa in kaana waxda la yatihu aljamia wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukuunahu wa yabqa waxda ima aajilan aw ajila. Sëñ Tuubaa ne na nga ne ci dëgg nag, daan na dëgg nag boo ci nekkee lu néew néew kenn topp la, kenn faaliwu la, xamal ne dëgg du soppi kuy neem, waaye ay neen du soppi lu kuy dëgg. Ku ne ci dëgg bu la ñëpp wanee ginnaaw bis dana ñëw ñu dëgmal la. Ku ne ciy neen bu la ñëpp toppee bis dana ñëw ñu bala, moo xam mu gaaw baa mu yeex. Kon boo dëggoo it da ngay ne ci dëgg. Bokk na ci melokaanu ab murit. Bokk na ci melokaanu ab murit it muy xañtu waxtu wu nekk luy tax mu am ngërëmul sëriñam. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa gaayatu tawqiir waqir cheikhaha wa jaxalu cheikhan wa hab lahu wa jaxalu sayidan wa hab lahu xayraka. Warmaal ba warmaal jeex, defal sab sëriñ muy sab sang, na nga ko warmaal, waaye doo yem ci di ko warmaal nag. Ndeke murit bi bokk na ci moo war a fa jiite sëñ bi bil basti wal xidma mastata'ta, ci di ko liggéeyal ak di ko jox addiye. Kon bul déglu ku lay influencé naan di liggéey di joxu nit wala sëriñ si woote ngeen di toog. Kii borom yoon wi moo ne murit day liggéeyal sëriñ bi, sëriñam ba noppi di fa jiite. Kon bul déglu beneen waaye bu lay alerte rek naan la loolu kenn warut topp kenn, kenn warut defal kenn dara. Déedéet, sëñ bi daal moo ne bil basti wal xidma. Mu ne bokk na ci teggin yi murit boobu, ndax murit fu nga nekk muy sari faaw ay teggin am ci yow. Bokk na ca mu ne sëriñ bi ci boppam na nga ko bëgg, bëgg lépp lu ko wër. Boo ko doon misaal da nga naan bëkk néegam ak sëfooram ak lépp sëñ bi da nga koy bëgg. Mu ne lu tax ma di la ko bëggloo? Sëñ Tuubaa nee na mën naa am boo ko bëggalee kennam ba ci gan gii ñëw fi moom di ko seet, bul gotti, bul génne, bul dàq, ndax nee na mën naa am bis sëñ bi gelmatu la, te gelmatu sëriñ ci ak cofeelu bu jëm ci taalibeem mooy tedd nga, mooy ndolleen ci moom. Kon yépp dañ koy raas melokaanu sëriñ bi mooy tax nit ki mën a daje ci melow murid saadix. Kon mooy loo xam ne daal ngir nit ki daje ca murid saadix mooy ku sell, mooy ku jub, mooy ku baax, mooy ku ragal yàlla, mooy ku jëfe ndigal, mooy ku bàyyi ay tere, mooy koo xam ne ngërëmul sëriñ bi muy sàkku. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon boo leen gis ñaan na ngeen ñaan yàlla lu mu dul mayib saay-saay, daal na yàlla li mu dul mayib saay-saay rek mooy ngërëmul, lu dul ngërëmul yàlla ab saay-saay mën na ko am. Kon murit noonu lay war a mel. Kon bu amee sëriñ bu mat sëriñ bu ko lonk, fa mu jëm dana yomb. Léegi nag sëriñ bari na, taalibe bari na, yëfi jaxasoon, waaye yoon wi fi nekkoon démb Sëñ Tuubaa rëdd ko ba léegi, ku fi jaar am li nga doon wut. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax Cheikh Mamadou Bachir Mbacké ci Minanul Baaqil Xadiim ne ko inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yasharu yawma tubla sarair. Mahamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, dana feeñ bis penc ba nga xam ne lu nëbb woon dana feeñ. Na ko bi may jaamu yàlla naxuma ko, bi ma yàllay fay it naxuma, waaye laysati dunya bi daaril jasa wa shay'un fil axira, adduna du këru pay, mbir ma ëllëg yowmal xiyaam la. Kon ku ci dëggal ci moo tax Sëñ Tuubaa daana waxal boppam ne lu waaye muus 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 doo ma nax, lu waaye dof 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 du ma la nax. Kon dëggal mooy jariñ nit ki ci sëriñ bi ngir mu mën koo jariñoo ba la muy wut mu mën koo am. Kon moo tax jëf soxna Maymuna bintul Xadiim ñii nga xam ne tey mooy borom Laylatul Qadr, way wii ko sëñ Mahamadul Maamun ñam doon way, lim ci tënk rek doy na: xawlika fi Cheikhil Xadiim, fi'luka fi Cheikhil Xadiim, xubbika fi Cheikhil Xadiim, anti xabibatil Xadiim. Loolu mooy murid sadiq. Xawlika fi Cheikhil Xadiim, yow soxna Maymuna, baat boo yëkkati wax ko ci sëñ Tuubaa la jëm. Jëf jooy jëf yow soxna May ci sëñ Tuubaa la jëm. Sa bëgg sëñ Tuubaa la, yaay soppi sëriñ Tuubaa yow soxna May. Kon muridul sadiq la moom soxna May, moom di jëfal sëriñ bi, di sàkku ngërëmam, waaye dem bay bind sa mbubu jërëjëf sëriñ Tuubaa. Xolo wi melo dem bay bind ci sa mbubu jërëjëf sëriñ Tuubaa.
Ngir di sant sëriñ bi ci saw làmmiñ, di ko sant ci say jëf, ba di ko feeñal ci say màndarga, ngir nga dëggal cofeel googu nekk ci yow. Bëgg sëriñ bi bay raas léppam, ndigal xoolal li muy jariñ. Jëf leen, dee leen jëf te bu leen jëf ci lu dul ndigal. Borom yaari ganaar ya ñëwoon ci Cheikh Mamadou Fadal de, tey jii ñaata ganaar, ñaata gëléem, ñaata nag. Tey bu ñu tuddee ci adduna bi borom Laylatul Xadr, kenn du ko dàkkantele kenn, dañ naan soxna Maymunatu bintul Xadim. Kon loolu xanaa mën nga caa déggee ne fal isnu shartu fi qabuli sha'ni, ndigal sart la ci nangu ay jëf. Te noonu la soxna Maymuna meloon ci bëgg sëriñ bi, bëgg képp sëriñ bi, bëgg lépp sëriñ bi. Ñaata jëf, ñaata taxawaay, nga xam ne ni ab murit di amee ngërëm fekku fi moog sëriñ bi yàggantewul ci jamono, waaye mën ngaa tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, nga xam ne ngërëm yépp da ko raati. Fu nekk am na fa ngërëm moom Cheikh soxna Maymuna bintul Xadim, tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ba ci njabootu Serigne Touba gépp, fenn fu nekk soxna May am na fa ngërëm. Loolu li tekkale murid saadix mooy jaay na juddu bi mu amoon ci Serigne Touba, jaay na bokk gi Serigne Touba, laxasaayu di wut ngërëmul boppam te wute ko ci Serigne Touba. Tey jii dem na ba buñ tuddee soxna May rek mën nga seere ne murid saadix nga noonu. Waaye Yàlla fay na soxna May ci melokaan wu ne, fay na ko ci doxin wu nekk. Loolu mayoon na ko ba ñi bokkal Serigne Touba lañ koy bëgg bëgg noonu lañ ko waggare woon, la ñuy doon doon ay kilifaam réyub cër noonu lañ ko joxe woon seeni cër. Kon noonu ko njabootu Serigne Touba gi fonke woon, jëf yi ne ma ko waraloon, ay jëfam ak i melokaan dàq joxe addiye, bokkut ak melow doxinu biir yi nga xam ne da koy dox ci biir kër njabootu Serigne Touba gi ci lëkkale ak boole ak defar ak rafetal. Defe naa boo nee bàjjan rek ñëppay maase ne bàjjan. Loola la ko mayoon mooy nekk ndey ji nga xam ne jaboote na ñëpp, wuuf na ñëpp, taxaw na ñëpp. Boo demee laaj waa daaray kaamil kan mooy soxna May, laaj jumaa ji kan mooy soxna May, jirim yi kuy soxna May, way ñàkk yi kuy soxna May, ñi jaaxle te wéet amuñu fu ñu jëm kan mooy soxna May. Nga xam ne kenn du ko adressé moom de bu doon nangam, bu doon góor a déedéet. Soxna May dafa marqué ay apprentam ci diine, ci yoonu murit, ba foo tuddee soxna May mun a ñëpp xam. Tey jii même ñu nekkul ay taalibe sax da ngay dégg ñu ne borom Laylatul Qadr. Boo gisee image am looy jëkk a gis, xàmmeewul tàngoor, xàmmeewul sedd, xàmmeewul lay, xàmmeewul dara, foo ko fekk muuraay gaa ngi ci moom. Lu mu mën a solit jërëjëf Sëriñ Tuubaa jëm mbubb moom a nga ca biir ngir yóbbaloo Sëriñ Tuubaa. Kaamilub alxuraan baa ngi ci moom. Boo ko séenee looy jëkk a gis bañam ëmbal ñëpp cofeel, nga xam ne loo jàq-jàq, loo jaaxle jaaxle, boo ñëwee fi moom looy jëkk a yëg mooy bëñ bi nekk ci moom. Loolu kon xajoo woon na ñëpp moom soxna Maymuna di yaay joo xam ne wuufoon na ñëpp. Kon nag jataay bi comme ñu ko seq dafa bari te xam-xam bi néew lool nag te gàtt, waaye nag defe naa li ñu doon wax loo muy jëmmi murid saadix moom lii la ci lii lenn la ci li ci sëñ bi wax. Dama ci tay ab bim piré ko wëri nag, waaye comme moom bu ñu waxee murid saadix ci moom lay dellu si waat, dañuy wax moom li mu def rek, wax ñi nekkoon ci moom lañ doon def ba tax ñu doon ay murid saadix. Def am na téere bu ma gis, bu ma sa gis boo xam ne tariqatul muridiyya fi qasaidil muassas, bi mu ci indi manzila bi nga xam ne moom la al murid sadiq am. Dégg naa mu ne baatu cheikh ak arif billah ak murid ak waliyu dañoo tolloo ay dimension. Mas naa koo gis, defe naa ko xool it, dama xamutoon docteur xaw ma nan jaw moo ko mas a bind, a tariqatul muridiyya fi qasaidil muassas. Mas naa koo liir bu yàgg ba muy agsi ci page wàccuwaay boobu, dane jëmmi murid day taxawee murid sadiq bi dëgg, arif billah, aarifuuna billah yi ñooy dem, day taxawee taxawaayu alwali, mais day taxawee ab cheikh. Kon baatu cheikh lu jafe la. Cheikh benn naar ci mas nañ ko wax ne ko sëñ Touba Ahmadou Bamba, mu ne Ahmadou Yanma al bil Hasaniya, daan na ñetti baat daje ci bu cheikh siin yaa xa, mu ne shakirul niami la ya'muru bil ma'ruf xaa'ifun makri la, mu ne lii mooy cheikh. Te loolu mooy li daje woon ci sëñ bi. Loolu nag la sëñ bi daan dénkaane, moom la daan jàngale. Kon suñ pas-pas yi bu ko dara yoo xamal bokk yi, surtout ndaw ñi, surtout nouvelle génération bi door a ñëw, dara yëmut. Te bu perte dee am, ki tuddoob taalibe te jëfut lu koy jariñ mooy perte. Sëñ bi du perte, ñi sëñ bi jaboote duñ perte, ñi sëñ bi defar duñ perte. Ki ci bëgg a jariñu te xamul fi muy jaar képp mooy perte. Te cosaanul démb la nañ koy xool, mooy mag ña fañ nekkoon ak seen jëf ak seenu doxin. Cheikh Ibrahima Fall demas naa wax ne sëñ Massamba Diop Sam ku ma jaaxal la, ndax ndab lu sëñ Tuubaa duy, man Ibra Fall xool naa ko ma xam la ca ne, ba mu des ndabul Massamba Diop Sam moom dama fekk lu duy ko rek, xaw ma li ci nekk. Te defe naa kuy joxe misaalum ak taalibe ci moom ngay dellu, moom Cheikh Ibrahima Fall ci misaal. Kon bu yéemee Cheikh Massamba Diop Sam ci jëf ju réy jooju moo ko waral. Am na garantie bu wóor. Lettre bii ma doon wax nii léegi doyoon na sëkk ci bu ne Cheikh Massamba Diop Sam lii mooy sa tontu, tontu bu mu doon tontu, bu ko Sëñ Tuubaa doon tontu. Faradu jawaabi minni ilayk yaa Massamba Diop, i'lam bi anni maa rafatu fi haazil masir illa li islaahi amrika fi dunya wal axira, fatib nafsa wa qar aynan wa ma maradika allati laqaytuhu fi daabay fa ma awjabahu ila taxlit min jamii uyubik allati tuhibbu firaqaha la tahzan wala tuwajjal fi shay'in fi dunya wal axira fi nafsika wa fi ayalika jamia, wa asalullahi tabaraka wa taala an yarda anka wa an jamii ayalika wa salaamu aleykum. Massamba Diop Sam, maa ngi lay tontu di la xamal ne ànd gi ma ànd ak yow ca dox boobee ñu doon dox jëriñu lu mooy lu yéwénal sa mbir àdduna ak alaxira, dalalal sa xel te xam ne tawat jii la dal luy rikkiku la ci la bëggoon mu tàggoog yow, waaye nag bul jàq, bul tiit àdduna ak alaxira. Yow kat Massamba Diop Sam, bul tiit, bul jàq ci àdduna ak ci sa bopp, sa bakkan, fi nafsi wa fi ayaalika, ak sa njaboot ñoom ñëpp boole. Maa ngi sàkku ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm la yow Massamba Diop Sam, waaye gërëm sa njaboot. Kon loolu doyoon na ci bu ne Cheikh Massamba Diop Sam ci cër bu rëy boo xam ne am na ko Serigne Touba te looloo ko ko may, muy taxawaay bu mat ak doxin wu mat wu sell boo xam ne amoon na. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na woon: laqad alima al aqwaamu atal bahaima bi anni raisa Sham bil haqqi qaa'im. Nee na bàyyi may sax xam nañ ne Cheikh Massamba Diop Sam ci dëgg gu wóor ci la taxaw. Mu ne boo bëggee xam kan mooy Massamba Diop Sam, nee na fi siddiqil faaruq wa fi basi daygamu wa fi xikk loqamaami wa fi juudi xaatim. Boo ko bëggee xam, bu dee tab moo rawoon xaatim moom Cheikh Massamba Diop Sam. Defe naa li mu mën a joxe ak fi mu tolloon ci joxe kenn xamul ni mu toll. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi, ay ndaa la wutal boppam, xam na ne sëñ bi dana ñibbisi, natt ko fi mu ko suul ci garab bi, natt ko diggante bi, lu mu war a jël addiyee jox sëñ Tuubaa denc ko fa ba sëñ Tuubaa jógee ci géej gi mu dajale addiyee yooyu jox ko. Nga xam ne Cheikh Anta Gaawaan da ci doon yéemu ci fan la jëlee ji alal moom Cheikh Massamba Diop Sam. Mu ne wa fi ihtida najmun wa fi nafi waabilun wa fi nuuri shamsun ma alayhi xamaim. Bu dee ci ak jub biddiw la buy gindee, bu dee gindee Cheikh Massamba Diop Sam biddiw la, bu dee ci njariñ moo raw waame, bu dee ci ak leer nag ab jant la moo Cheikh Massamba Diop Sam. Mu ne waxtu wu ne ay gëléemam nii la daan def, day sëf 12 gëléem mu sëf juróom benn, moo xam gànnaar wala njaareem ñuy dem, bu ñu jëmee njaareem juróom benn yiy dem mu sëf ko tey, bu subaa moog yeneen juróom benn yuy daje di ñibbisi moom Cheikh Massamba Diop Sam. Nga xam ne am na bis ci gànnaar am naar bu ñëw ci sëñ Tuubaa di laaj sàkku ndimbal. Sëñ bi ne nañ dem natt ca njël la jox. Ñu ñëw njëlul 4 fan rek des fi. Naar bi natt ñaari mag mi yor magasin sëñ bi daan na bu ñu joxee ñeenti yi fi nekk, àndaar yi fi nekk, bu ñu ko joxee naar bi dara du fi am lu ñu xewloo. Daal di jël ñaar natt jox, téye yenn ñaari. Ca suba sa rek Cheikh Massamba Diop Sam sëf 12 ci ay gëléem def ci ab dund sëf yóbbu gànnaar. 10 yi yegg, ñaar yi ak siwul. Ñu wax ko sëñ Massamba, sëñ Tuubaa na ko ñaar yi nag dafa desoon ca dex ga ak siwul ci yoon wi. Sëñ bi woolu ki mu joxoon magasin bi na ko ana loo jox naar bi? Mu ne ko ñaari kii laa ko joxoon de téye ñaar. Mu ne ko ñaar yi nga téye moo tax ñaari gëléem Massamba Diop Sam yi ak siwul, demal nga wëri ko ba ngeen gis ngeen jox ko loolu. Kon mu xamante ne loolu yëpp fii ci Touba it mën nga ne li fi jëkk a dund Cheikh Massamba Diop Sam moo ko jox. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na tara ruslahu turta ila Cheikhi Ahmada bàyyi dihim turan adaya gisa im. Waxtu wu nekk nii la gëléem yi jur gi di bàggate di dem ak a ñëw. Loolu may na ko ak cofeelam Serigne Touba it keroog bi mu fi bàyyi ko defe naa maam Thierno borom Daaru moo ko taxawee jullee ko. Waaye xoolal cër bu rëy bi mu am ak dog sañ-sañ bu rëy bi mu am, nga xam ne Serigne Touba nee na Massamba Diop li tax biñ koy bëgg a denc mu siisu, dafa ñaan boroomam na ko xërnu bu fi mës a ñëw ci àdduna dajaleel ma seen wattu yi benn seen ruuyee ci watt benn mu nekk ma ram ci faq ko du mi la ulufi 100,000 ak 20,000 ak 4000. Xoolal jooju daraja. Te sëñ Tuubaa nee na Massamba Diop de bi ñu ko tàbbalee ci biir bàmmeel ba ñaari gaa yi laaj fekk ko fa, dane ko noo def ak Ahmadou Bamba? Mu ne leen xanaa sopp. Ñu ne ko doxal jàll, loolu la ñuy laaj foofu. Kon jëf ju lay jooju may na ko tey jii fee mu nekk ca sax. Tey jii rek am na ku ma ciy nettali bi ne bi sëñ Tuubaa di jëm njar ma te am ku mu dajal ci waa këram na ko noo tudd, moo ko tur noo sant, moo ko ko. Mu ne kuy sab sëriñ? Mu ne ko Massamba Diop Sam. Mu ne ko boo demee nee ko ab sëriñam a ngi koy nuyu. Nga xam ne kon sëñ bay saxal ci ne moom mooy lépp. Kon yàlla nu yàlla boole defal ndimbal, boole nu defal tawféex, te yàlla gën a dëgër. Cheikh Abdou Lahad moo ngi lay sant bu baax Mbakke, di la jaajëfal, di la ñaanal yàlla mu gën laa jàppale. Maa ngi koy wax léegi Cheikh Mourtada ci laabir gi ak modestie gi ak baax gi ak ëmbal gi nit ñëpp aw yiw ak mën a muñ ak dal gi. Loolu dafay occasion ci man tey ci ma wax la ko, Waaye lu yàgg nekk sama biir xol la te ma di ko dund, mooy doxiinu nit ku baax, doxiinu nit ku yiw, ak gëm Sëñ Tuubaa ak biir ak gëm Sëñ Tuubaa ak bitti nag, goo xam ne ku jaxasoo ak yow wala muy jokkonteeg yow dana xam ne nit mën na coow naan Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa, fekk ci intérieur am leneen a ci nekk. Waaye yow Sëñ Tuubaa ju weex tàll ni sa mbubb mi moo nekk ci sa biir, te ku wax ak yow dana xam lool. Kon nag noo ngi lay ñaanal Yàlla yan bu rëy bu diis bii nga xam ne sa kilifa yëpp dañ laa doyloo ba tegal la ko, Yàlla na la ko Yàlla kàttanal, dëgëral la ko. Ñoo ngi ñaanal soxna Bali Mbakke, Yàlla gën ko dolli ay leer, gën ko dolli ay ngëneel ci taxawaayam ak liggéey bu rëy boobu mu doon liggéey. Cheikh Abo, jërëjëf, noo ngi leen di jaajëfal. Sëñ Xaadim, noo ngi leen di gërëm loo yaaram, noo ngi leen di sant bu baax, baal leen màq. Kon sëñ Mourtada xam na. Waaw, loolu kii ko yor. Sëñ Mourtada, xam naa yéen lu dëng ci yëf yi ngeen joyantul na ko, jubbanti ko, te ngeen baal naq yéen ñëpp. Waa ko Cheikh Massamba Diop Sam yi ñoo ngi leen di sant, ndax du tey ba ñu ñuy woo ca Daaru Sam, mën naa am ñaari nit sax mën nañoo bañ a xam, waaye nu jàpp ñu bëgg nu ngir jëmi Serigne Touba. Loolu it may na lu cawarte gu toll ni bi ñu yëgee ne ñoom la ñu féetaleel bis bi it da ñàkk, ñoom boroomi xam-xam lañ, ndax lu ëpp ci lii ñu doon waxtaane ci seen mbind biir njaboot gi la bàyyi ko, ñu bind ko, fexe nañ ba naax saayu yaxal ko ci ay téere. Waaye ñu dañ ci doon wane suñu mbégte ci wan leen ne bu ñu tuddee Cheikh Massamba Diop Sam bis, bu ñu fekkee ci jotaay ba ñu yëkkee suñu kàddu, danañ ca wax suñuy kàddu, la ca des ñoom bu ñu ñëwee ñu eggale ko. Ñoo ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Gana, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla amee na nu kawe njort. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi kawe na njort. Ñu ngi lay dolliwaate ñaanal rek suñu boroom gën laa sàmm te gën a barkeel xam-xam bi te yokk ko. Kon xam naa dañuy wéyal programme bi rek, dañuy jox waa kër Sëñ Masamba yi nga xam ne ñoom lañu darajaale bés bi ñu sànni seen kàddu. Buñ ko noppee nag sëñ Baye Cheikh Awa Balla moom sëñ Modou Mahfouz daal di sànni ay kàddu moom itam incha allah. Kon sëriñ bi bismillah. Kon ñu jox Serigne Sidi Diop moom Serigne Mbacke Astou Diop, moom mooy wax ci turu njabootu Serigne Massamba Diop Sam gi nekk ci jotaay bi. Bu noppee ñu jox Serigne Baye Cheikh mu def commentaire incha allah ci waxtaan wi Sëñ Gana doon def. Kon Serigne Sidi bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala haadi al amin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen njabootu Cheikhul Xadim gi teew ci jotaay bii ak ci barab bii di barabu Soxna Maymunatul Mbakke moom Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu Kilifa barab bii di Sëriñ Modou Mahfous, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, Sëriñ Cheikh Abdou, njabootu Sëriñ Massamba gi teew nañ ci barab bii, teewal fi seen waajur muy Sëriñ Abdourahim mi nga xam ni mooy xalifab Sëriñ Massamba Diop Sam. Sëriñ Abdourahim am mbégte lool ci jataay bii nga xam ni tudde nañ ko waajuram wa di Sëriñ Massamba Diop Sam. Mbégte moomu la koy firneel te di ko feeñal bokk na ci bi nga xame si ni Sëriñ Modou Mahfous yabal na fa ndaw mu fekki ko ca Daaru Saam ngir kóllëre goo xam ni am na ci diggante Cheikhul Khadim ak Cheikh Massamba Diop Sam. Ndax soxna May ku ko tudd rek mën nga ni tudd nga Cheikhul Khadim. Kon lu waay di def ci Sëriñ Massamba rek da nga koo xool ci Sëriñ Touba, ndax lu mu am Sëriñ Touba ku ko defal. Loolu tax na mu rëy lool ci Sëriñ Abdourahim ba mu jël ay ndaw yi boppam. Manis naa wax ni mi ngi ko tàmbalee ci Sëriñ Sohibu Jóob mi nga xam ni moo yor kàddoom, boole ko ak doomam Sëriñ Cheikhouna Jóob mii doomi Sëriñ Abdourahim, ñu ànd ak Sëriñ Sohibu Jóob moom Sëriñ Mat Jóob Masamba mi nga xam ni moo jiite mboolem daaira Mubaarak bi lëkkale taalibey Sëriñ Masamba yi ak sëti Sëriñ Masamba yi. Nga xam ne si ni kon suñ tuddee ci jataay bi kilifa googu ak Sëriñ Alxaaji Jóob moom Sëriñ Abdul Jamil, ñu ànd ak seeni jigéen, Sëriñ Soxna Musli Matu Jóob mu ànd ak Soxna Fadaam moom Sëriñ Mbàkke Xas, danañ mën a teewaale mboolem ñi nga xam ni teew nañ ci barab yépp, ñooñu danañ leen mën a yóbbaale. Buñ tuddee ci jëwriñi taalibe yi Sëriñ Makka Ba dana mën a yóbbaale mboolem taalibe yépp. Loolu nag la ci sëriñ bi jublu, daa bëgg a xam ne Sëriñ Modou Mahfous ni ko am na mbégte lool ci jataay bii nga xam ne si ni dara jaale nan ko Sëriñ Massamba Diop Sam ngir fedd li kóllëre goo xam ni amoon na ci diggante Seexul Xadiim ak Sëriñ Massamba Diop Sam. Kóllëre googu sax, ndax barab bii soxna May ku ko tudd da nga tudd Sëriñ Touba, waaye da nga tuddit Maam Cerno, ndax ca dëkkam boobee fa la nekkoon. Nga xamee si ni kóllëre googu feeñ na ci ba egg ci diggante Maam Cerno, ndax kii nga xam ni tey jii moo fi nekkal Sëriñ Massamba Diop Sam di Sëriñ Abdourahim, loolu ñuy wax Alquranul Karim, Maam Cerno Birahim moo ko ko dalal, moo ko ko jàngal, moo ko ko téyel ba mu mokkal ba mu tari kamil bi ci ay loxoom. Kon kóllëre goo xam ne si ni xëy na Sëriñ Modou Mahfous def na ko, waaye mel na ni kon jataay bi dana ci am ñaari mbégte: dana ci am mbégtem maamam ja Cheikhul Khadim, dana ci am mbégtem maamam it Maam Cerno Birahim. Kon daal Sëriñ Abdul Ahad, yow mi nga xam ne yaa teew ci jataay bi, cant daal mënta weesu cant. Noo ngi lay biral cantuk mboolem njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam gi teew ci jataay bi. Ñoo ngi lay biral mboolem cantuk Sëriñ Abdourahim mi nga xam ne mooy sunu waajur di kilifteefu njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam gi ci jataay bii nga xam ne si ni dara jaale ngeen ko Cheikh Massamba Diop Sam. Kon daal jërëjëfati, ñoo ngi santaat tey ñaanal Sëriñ Modou Mahfous lépp loo xam ni am na ko yéene ci liggéeyal ko soxna May, Yàlla na ko def ci coobareem tan ànd ko ñun njaboot gépp, ndax soxna May moom ni su ko waxee rek bàjjenu ñëpp la woon, ñëpp am yéene ci moom. Yéene jooju nag ñoo ngi ñaanit ngir ñaanal ñun taalibe yi li nga xam ne am nañ ko ci ñun ñëpp ñu ba ñu maase matale ko. Jërëjëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Sidi, wax ji am na solo lool. Kon ñu jox Sëriñ Cheikh mu sànni ci ay kàddu leeral rek ci waxtaan wi Sëriñ Gana doon def léegi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Dañuy tàmbali suñuy kàddu ci sant Yàlla mi ñu xéewale ñu bokk jataay bu tedd bii, di ñaan lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla ci koor gi, suñu Borom nangul ñu ko, barki Sëriñ Tuubaa. Te bis bii ñu dëgmal di Laylatul Qadr, ñu àgg ci ak jàmm, te lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla suñu Borom nangu ko.
Di ziyaar ñépp nag, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci turu Cheikh Mouhamadul Mahfouz te Cheikh Abdoul Ahad yor kàddoom nekk ci jataay bi. Bu ñu gisee ñuy organiser waxtaan yu mel nii, liñ ci jublu mooy Soxna Maymunatu Mbàkke dafa nekkoon ab jàngalekat, nekk ab yarkat, te loolu moo nekkoon mission yi yonent yi ak gaa yu baax yépp. Suñ boroom dafa wax ci Alxuraan ne: huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Nee na maa yónni ci xeet wi nga xamee ne muy xeetu yonent bi, maa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu jàngal leen, waaye ngir mu yar leen. Kon mission boobu ci la yonent yi, ci la Seydina Muhammad nekkoon wala ci la Cheikhul Khadim nekkoon. Soxna Maymunatu Mbàkke nag dafa donn woon Cheikhul Khadim ci loolu. Loolu moo tax ci xalaatu Cheikh Abdou Gaynde Fatma ak ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mahfouz ñuy amal jataay yu tedd yi di ko waajale guddi Laylatul Qadr. Di jiital di sant bu baax nag ki nga xamee ne moo doon def waxtaan wi, di Sëriñ Gana Messere ak sëñ Mourtala Njaay mii nga xamee ne moo ko di doon dimbale. Waxtaan wi am na solo lool, ndax ku ne xam na ne xam-xam moo war a jiitu jëf. Nit ki bala moo jëf dara daf ko war a xam, dafa war a xam fi muy teg tànkam. Loolu moo tax Cheikhul Xadim wax ne: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal. Nee na yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam-xam. Xam-xam mooy jiitu jëf. Moo tax li njëkk a wàcc ci Alxuraan mooy digle xamlu, digle jàng. Laata muy digle jaamu Yàlla, jàng la njëkk digle. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Nee na nga jàng ci sa turu borom mi nga xamee ne moo sàkk lépp. Kon xam-xam leer la boo xamee ne moo ñuy wan fi ñuy jaar. Waxtaan wi nag liñ ci mën a jële rek mooy am murit saadex bala moo mën a am, danoo nekk ay jullit yu wér, danoo nekk ay jullit, ay jaami Yàlla yu wér. Ndax ni ko sëñ Gana waxe, lii cosaanul murit saadex mooy fondement bi mooy gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak rafetal jaamu gi, al iman wal islaam wal ihsaan. Kon faaw ñu nekk jullit yu dëggu, jullit yu wër, soog di mën a jéem a nekk nag murit saadex. Ana lan moo ñuy may ñu nekk murit saadex? Mooy ay melo, ay jikko. Te loolu la sëñ Gana doon wax léegi. Kon am murit mooy jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet ci leen tàggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy meññitum jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu jurul nit ki jikko yu rafet, nit ki war naa xoolaat jaamu Yàlla ya muy def. Mooy meññeent mi nga xamee ne moom la ñuy watte ci jaamu Yàlla. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Julli nga xamee ne mooy kenn diine, suñ boroom nee na dafa war a dox diggante nit ki ak ay jëf yu baaxut.
Waaye bu fekkee nit ki mi ngi julli te taxut muy lor, muy def lu mu warut a def, kon war naa xoolaat xam ne na mu waroon a jullee defu ko. Ki nga xamee ne nag moom lañ tudde waxtaan wi, muy suñ maam sëñ Masamba Diop Sam, dafa jëmmaloon ak murit, daf ko doon dund. Loolu moo tax ñu tànn ko, ndax royukaay dafa am solo. Maanaam lislaam nekkul théorie kese, maanaam daf ñoo indil ay jëmm yoo xamee ne lim santaane dañ ko daan dund, nga xam ne nit ki da ciy teg bëtam, xam ne lii lu mën a réaliser la ci àdduna. Sëñ Massamba Diop Sam nag dafa bokkoon ci ñi nga xamee ne dañ doon dund ak murit, te sëñ Gànna wax na ko, Cheikhul Khadim moo ko taggal boppam, moo seede ak murit saadi xam. Kon képp koo xamee ne mel nga noonu, danoo war a di nafar di say jaar-jaar ngir ñu mën cee roy ci moom. Bu ñu delloo ci alquran, yemut ci ay digle ci santaane, waaye day indi ay nit ñoo xamee ne digle ak santaane yi dañ ko doon jëmmal ci àdduna, di ñu wax nag nan roy ci ñoom. Ulaayka alladina ahdaahumullahu fa bi hudaahu muqtadi. Bi mu tuddalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay yonent yu bare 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 ak seen jaar-jaar ak seeni melo, dana ko nag ñii ñoom laa gindi, ñii ñoom laa jubal, kon na nga roy ci ñoom. Kon loolu moo tax waxtaane gaa yu baax yi am solo lool, ndax dañuy dëgëral ñoom jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ñun ci suñu dund ji yu ko raw lan doon jànkonteel, waaye teewut danoo surmonté woon jafe-jafe yépp ba am ngërëmul suñu borom. Kon duñ guddal lool, dañuy jagleel ay cant ñi nga xamee ne ñoo fi teewal sëñ Massamba Diop Sam ci turu Cheikh Mouhamadul Mahfous. Sëñ bi mi ngi leen di sant, lu ngeen ñu sant rek sant nan leen lu ko raw, ndax bis bi biñ leen koy wax jàmp na lool, jàmp na lool, waaye teewut da ngeen a def lu ngeen man ak lu ngeen mënut ba ñëw bokk ñun jataay bi. Cant yooyu nag ñu ngi ciy jiital sëñ Abdourahim Diop, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, di ko jaarale ci ki nga xamee ne moo ko fi teewal di sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Cheikhouna ak mbooloo mi mu àndal ñëpp, ku lim da ngay juum. Sëñ bi daal xolam sedd na ci seen taxawaay, lim doon séntu ci tudd leen bis bi lépp gis na ko. Ni ngeen ko waxee fii, da ngeen fi am ñaari cër, boroom Daarul Muxti ak Sëriñ Touba. Sëñ Massamba Diop Sam, Cheikhul Khadim moo ko booloon ak boroom daaru, te loolu yaakaar naa jërut na ci dellu siwaat, ñëpp xam nañ ko. Kon daal sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan bis bi ñu fekkewaat ko ay déwén yu bare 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 ci barkeb Sëriñ Touba. Sant moom mënta weesu sant, xolu njabootu soxna May sedd na guy, te yaakaar naa jataay bi moom ëppoon naa bañ a def, ndax fàttali nañu lu bare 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 ci ni nga xamee ne noonu lañ war a jikkoo ak noonu lañ war a dunde sunu taalibe ñi. Kon waxtaan wi moom dañ ci sant bu baax a baax, di ñaan ñu fekk ko ay déwén yu bare bare bare.
Te bis bii ñu dëgmal, ñu àgg ci ak jàmm te ñu daje ci ngërëmul Sëriñ Touba. Waaw, ci turu Cheikh Abdou nga xamee ne moo yore kàddu Cheikh Mouhamadou Mahfouz, sëñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan képp ku fi ñëw suñ borom jéggal ko ay bàkkaaram te nu daje ci ngërëmul Sëriñ Touba, ndax loolu rek la ab taalibe di sàkku. Ab taalibe moom mooy ki nga xamee ne ngërëmul Sëriñ Touba rek lay sàkku saa su nekk. Innal murida la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Ab murid mooy ki nga xamee ne ngërëmul sëriñ, ngërëmul Yàlla moo koy tax a jóg, moom lay wut saa su nekk. Te ngërëmul Yàlla nag mooy ngërëmul Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba moom amutoon bëgg-bëgg. Li Yàlla bëgg la bëgg, li yonent bi bëgg la bëgg, amutoon bëgg-bëgg boppam. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na bëggatuma dara, bëggatuma ak njaboot, bëggatuma alal, bëggatuma dara. Kon ku am ngërëmam, am nga ngërëmul yonent bi, am nga ngërëmul suñ borom. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne Yàlla nañ ko teele teewe ay déwén yu bare bare bare. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaam ala rasulillah. Ñu ngi jégalu nag ci lépp loo xam ne manqué na ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke, wax ji am na solo lool, ëppoon naa bañ a wax. Kon ñu jox sëriñ Am Diop kàddu gi, bismillah.
Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di jégalu bu baax a baax ci yéexe egsi ci jataay bi, di ko tuubal kilifa yépp, ndax bi Yàlla dogalee sëriñ bi ak comité bi nga xam ne ñoo yore liggéeyu Laylatul Xadar bi ñu taamoo bis bi, dañoo tànnoon ci jataayu murit bi bu sëriñ Gànna di ubbi, ñu ubbi waxtaan wi, modéré ko, ànd kook moom ba mu jeex. Ñoo ngi koy jéggulu nag bu baax, ndax bu ñu sañoon ñu ko sëñ bu bëggee lañ koy defee, ndax lépp rek ci yaatalu sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Bi may ñëw ci yoon yépp maa ngi déglu waxtaan wi, sëñ Gànna def ko ci ay tomb yu am solo. Kàddu yi mu ca daaneel ci jëmmam day mel ni yow baale na ñun suñu kàddu yépp, ndax bërki dem rek maa ngi ko koy wax ci télévision bi ba ko sëriñ bi di préparé, dafay mel ni pour xam-xamam yépp avancement yoonu murit ak nañ leen améliorer programme yi, loolu rek ko taxoon a jóg. Mu ciy liggéey nag ba boole ci ñëpp, moo xam ci biir kër soxna si la, moo xam ci yoonu murit la, lu muy def rek fexe ba ku ne wàll wa nga ca féete mu jox la ca la cay sa wàll. Ay bis yu néew rek dajale na mbooleem ñiy wax ci télévision yépp, yóbbu leen ba ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha ne dama bëgg ngeen dajale seen doole ji liggéeyal ko Sëriñ Touba, te jublu ko woon lu jëm ci boppam, ngir yoon wi rekk tax. Kon noonu koy sant bu baax di ko gërëm. Mu mel ni bi ñu yegsee léegi ñu fekk sunu xarit muy Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëriñ Fallou Sa Dieye, di ko ziyaare sëñ Xaadim Mbub ak kilifa yi fi néew yi ak njabootu soxna Maymuna gi fi nekk, njabootu sëñ Modou Mahfouz. Léegi rek daf maa déy ne ma bëgg nañ waxtaan wi nga sànni ci kàddu lu mu néew néew, rawatina Cheikh Massamba Diop Sam mi ñu ko tudde ak njabootam ñëw fi. Loolu dafa mel ni li ci sëñ Gànna wax rek matale na. Li ci ëpp solo rek mooy njabootu soxna Maymuna bu ñu jëlee bis bu toll nii dippee ko Cheikh Massamba Diop, day mel ni bu ñu delloo ci histoire day nekk lu yella, ndax Weer wu ne ci weeru lislaam yi, bis ba ca lislaam moom ñu di ko taamu taamu di ca wut aw yiw, Sëñ Tuubaa da caa njëkkante jël ko. Weer wu mu doon, bi ñu génnee Saxbaan, gis ngeen Cerno Birahim jël ko. Bi ñu génnee Kazu Rajab, Cheikh Mamadou Fadal jël ko. Bi ñëwee Ramadaan, Soxna May jël ko. Bis bu ci nekk rek sëñ bi daa tànn tàmm yiw, bis ba ca gën a gën ca tàmm di ci sàkku ndimbalu Yàlla, mu jël kenn ci njabootam jox ko. Waaye bis bii nag nga xam ne da ko tàmm, ki mu ko jox kenn la ci ak njabootam di jigéen. Loolu moo ci gën a doy kéemaan. Ba muy bind muazziman li sha'niha fi dahri, alhamdulillahi almujibi dil qadar man xasana fadlan bi laylatil qadar. Dogu gi ci soxna si amoon ba liggéey bis bi ba mu yegg ci niveau bii mu yegg si tey, dàkk na bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ci weeru koor, dàkk na bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ci ñaan gi mu doon ñaan ci guddi googu. Dal na itam Seex Masàmba Jóob Saam, ndax bu ñuy wax jikkoy murit saadix, moom daa bëgg sëñ bi di ko liggéeyal te booba dara taxawagul. Ndax ba muy damm ab goppam di ko wax ne ko luñ la sasati maa koy xala boole ak sama sas, booba yi yëpp taxawagul. Booba gëm jafe na, topp jafe na. Mu nekk góor Yàlla gu mat sëkk, nekk koo xam ne buñ dee wax référence melokaan ci ab taalibe boo xam ne ni day gis rek gëm te xamagul sax contexte yi. Nit ñi nag mën nañoo xam contexte yëpp ba noppi bàyyi ko fi nekk ci li leen neex, waaye moom daa gis gëm te booba dara taxawagul. Loolu moo dal Cheikh Massamba Diop Sam. Li ci gën a tëddee waar mooy bu ñuy nettalee histoire, ñoom ñoo gën a am position pour mën a taxaw wax ci seen maam, waaye doo gis fenn ku bokk ci moom kuy yokku wala nettali wala yaatal wala siiwal am mbiram. Ñoom ñëpp dañoo toog jàpp ci li Cheikh Massamba liggéeyal Sëñ Tuubaa mu doy leen. Loolu ñiy liggéey ci média ñëpp xam nañ ne amul kenn ku la ci woo ci ñoom naan la Cheikh Massamba li mu def nan ko waxtaane wala nangam. Te damaa wax ne ba muy ànd ak sëñ bi booba dara taxawagul, ndax kër sëñ Mor Anta Sali la ko fekk, wàcce ko ab liggéey di boole liggéey yëpp ak liggéeyu sëñ bi di ko def. Kon nag moom tey ñun ñëpp ameel nañ ko ak njukkal, ndax ñun ñi ñëpp ku ci gisoon sëñ bi wala nga bokk ak sëñ bi ñu ne la tool bi sëñ bi ko war a bay, da ngay xar sa bakkan, sëñ bi dootu ko def. Waaye moom ba mu koy def boobu yëpp taxawagul. Kon bu njabootu soxna may mën a jëlee loolu wëlbatiku darajaale ko njaboot, dafay mel ni ñaari liggéeykat yu daje lañ boole. Moo tax sëriñ bi bu ñuy wax murid saadix moom Cheikh Massamba Diop doy na sëkk. Saa su ne nag damay tooñ njaayee ni leen wax ne ñun njóob yi ne dañoo yàgg ak sëñ bi. Waaw, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ibrahima Diop Almachar, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, nga xam ne ñoom ay référence lañ moom. Sëriñ Cheikh Fatak Diop, sëñ bi sax waxoon na sëñ Modou Lamine ay way yu neex. Su ma bëggee tëj njaayee ni loolu laa leen di wax: alkalkalul yawma minni saara mahjoba karhan li taw dihi xilli ahmadan juba in abba aw xaaba xatta daara saabu adin falan yasaala la day naa xawdu mahjoba. Sant yëpp a neex nag ñi sëñ bi defal, waaye ñi sant Jóob nag ñoo jëppale tubaarkàlla. Ñi santaan Njaay daa mel dugub ji lañ daan jëfandikoo yooyu moo tax, waaye ñoom bay joxe lañ daan def, dam gopp sëriñ bi di boole tool yi di ko bay, luñ liggéey jox sëñ bi. Waaye nag tabe gi Seex Masàmba tabe woon ba lu mës a am sëñ Tuubaa la ko jox. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, bëggu ñoo téye kàddu gi. Amoon nañu yéene, bindoon nañu lu baree bari loo xam ne dañoo bëggoon rek feeñal suñu yéene ci moom mi taxawaayam, ndax mbir mi kat képp ku la ci boole day mel ni bëgg na laa dimbali. Te la sëñ Bay Jaxate waxoon rek: ku toppewul kenn du la topp, ku naxewul kenn du la nax, lu ñu jiwul du mën a sax, ku farluwul sa lépp neen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon xam naa ñu maasee teewlu rek sëriñ bi ñaan yëkkati jotaay bi incha allah.
Nangu leen ñaan.
Amiin. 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 Amiin.